Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Asalaamaaleykum mbokki internet Khelcom TV 221, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar, wala sax Khelcom 221 TV. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Porokhane, mu di màggaluk Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Ñu ñëw fii tey ci bisub màggal gi. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen mbooloo mi ni mu mel, nga xam ne lépp rek Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso moo ñu fi indi fii Porokhane. Nga gis Porokhane ni mu soree ak dëkk bu mënti doon itam, nit ñëpp, murid yëpp paas ñëw ci Porokhane ngir màggal Soxna Jaara, bis bi nga xam ne ci lay sant Yàlla sunu borom. Mbokk yi, tey ñu ngi taxaw ak koo xam ne ràññee ngeen ko bu baax a baax, kooku moo di Cheikh Abdou Nougoum Nougoum. Cheikh Abdou Nougoum suñu ko waxee, xel ak xalaat day dem ci Touba. Cheikh Abdou Nougoum suñu ko waxee, xel ak xalaat day dem ci artiste comédien. Cheikh Abdou Nougoum suñu ko waxee itam, xel ak xalaat dana dem ci liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bu ngeen gisee melokaanam nii tey ca Porokhane, da ngeen xam ni wax dëgg Yàlla ak lu mënti xew ak ni ko àdduna wuysee, Serigne Touba rek moo ne ci moom. Cheikh Abdou, te yaa ngi taxaw jàkkaarloog Khelcom 221 TV, ñu fas yéene seq ak yow waxtaan wu gàtt rek, moo di Porokhane tey bi nga fi dikkee gis mbooloo mi ni mu mel, ana lan nga yëg en tant que murid?
Waaw, maa ngi lay nuyu Ablaye, di mbokk di nuyu sunu mbokk internet yi nga xam ne ñooy topp site bu mag bi, di profité di wax nañu abonné wu tey bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugal rek ñu mën ci gaaw jot. Man sama chaîne la parce que dama koy suivre bu baax a baax, actualité yu bare bari ci laa koy suivre. En tout cas maa ngi leen di wax bonne continuation, sunu cameraman maa ngi leen di siyaare ñëpp. Waaw, di am contentement ak mbégte nag di ñëw ci xew-xew yu mel ni, ndax ñun ay murid lañu, te ab murit moom bu ñëwee ci xew-xewu murit wàcc na. Soxna Jaara mënuñoo tudd yoonu murit te duñ ko tudd, ndax ki nga xam ni moo moom yoonu murit wala sax moo ko jiitee, moom moo ko meññi, muy soxna Jaara mi Mame Mariama Bousso, moo nu andil borom màggal gi. Kon bu wootee fu ne nit jóge fa ñëw, leçon bi ma ci njëkk a lancé ak li ma ci njëkk a jàpp jàngat man mooy jigéen ñi war nañ cee roy daal, ndax génn mooy génn jigéen gu am màggal. Benn bi topp mooy oto fu ne lay jóge ak nit ñi di ñëw di ko ziar si. Kon loolu point la pour jigéen ñi nga xam ne dañoo jàpp ni wujje noonoo la wala ennemi wala yu mel noonu. War nañ cey jàng ne soxna Anta Ndiaye Mbacke mii dugal soxna Jaara kër Maam Mor Anta Sali moo doon wayjuru Maam Cheikh Anta, te da koo xooloon jëmmam neex ko, mu xam ne ku sell la, ndaw la lu jëm ci Yàlla, mu ni kii sama sang balaa ko yéene, yëkkati ko boole ko Maam Mor Anta Sali ba mu am ci Cheikhul Khadim. Kon loolu jàngal la ci soxna yi nga xam ne seen àdduna yëpp xëppante ndox mu tàng laak geer ak yooyu ñu noonu lañu dugg ci. Loolu war nañoo xam ne soxna Jaara mii di jóge dëkk dëkk, ñoom jigéen ñi di ko ziar si, ku déggaloon borom këram la, ndax fanaan na ci sàkket téye ko ba asamaan set, te ndigal borom këram moo taxoon tab boole ko ak mu tawte. Kon loolu lépp ay leçon la pour jigéen ñi, ñu gën a xam ni wujje bokk wërsëg la, ndax soxna Anta Ndiaye Mbacke mi indi soxna Jaara biir kër Maam Mor Anta Sali moo doonoon wujjam, ndax moo jur Maam Cheikh Anta, soxna Jaara jur ci Cheikhul Khadim. Waaw, loolu nag laa ci mën a guma wax en attendant.
Cheikh Abdou, ndax def nga seetlu bi nga xam ni murid yëpp def nañ ko?
Waaw.
Seetlu bi mooy xoolal Porokhane fi mu nekk digganteem ak Touba. Maam Mor Anta Sali xam nga fa mu nekk, Serigne Touba gis nga fa mu nekk, tey soxna Jaara fi mu nekk, xoola maanaam distance sori yi nga xam ne liggéeyal Yàlla ak ni mu yaatoo. Ndax seetlu bu doy waar boobu def nga ko ci Porokhane, maanaam fi soxna Jaara nekk tey?
Waaw, dëgg la, parce que soxna Jaara fi mu nekk ku ne xam na ni gox bu fasantikoo la, ndax daanaka mën nañ ni fi mu ne nii nuy wax ak yow, moment yi Gàmbi leen gën a jege ci yeneen réew. Da ngay romb Kaolack, romb Nioro, romb dëkk yu bëree bëri, ñëw fekk si ko. Te at mu jot nag bu ñëwee day faw xaw bu daaw ba, maanaam da koy gën a supérieur, mu ëpp ko ay mbooloo, ëpp ko lu bëree bëri di ci xew. Ak ku ne xam ne fi jamono ji tolloog xat-xati àddina yeeg ak dooley poche ni mu demee, waaye nit ñi dañu bokk ci daara yi di matal cotisation yi, ñii di jëli oto di ñëw. At mu jot sax ñu dégg ci léeg-léeg luy xew ci kaw tëli, teewul ba tey nit ñi dañu am gëm-gëm boobu. Moo tax nga war a xam ne yoonu murit duy caaxaan daal, ndax buñu dem ñuy découragé wu saa buñu déggee jéyee ju am ci xew-xew murit mën nañoo gaaw a bàyyi, waaye sunu pas-pas fa mu nekk ba dara mënuñu ko yàqal daal, dara dara mënuñu ko yàqal. Li Sëñ Bay Jaxate waxoon Sëñ Tuubaa rek, ñoo seddu teggi toon cër bu dul siggil ndamul lagal te den ndax ub nga làmmi xarnu bi, Sëñ Musaa Ka ko waxoon.
Looy dénk mbokk taalibe ci suñu site bu baax bi nga xam ne mooy
Khelcom 221 TV? Waaw, maa ngi leen di wax ñu gën a continuer abonné yi rek, bës cloche de notification bi ngir vidéo yi ñuy dugal ñu mën ci jot, parce que loolu daf ci am solo, ndax ñun ñoom ñoo ñuy dooleel, parce que ñoo ñuy wax li xew ci réew mi, mais ñun ñoo leen di dooleel parce que ñun ñoo leen yokk ay fii ak yu ni mel, te temps dafa seer, ñuy dagg seen yitte. Ñun liñ ci am mooy seetaan, ñoom dañuy dem interview, bu ñëwee monté, dagg seen yitte ak yeneen ak yeneen. Des fois erreur de technique da ciy am, ñu du ko muñ, te ñuy seetaan sax duñ xam loolu. Kon ñuy gën di commentaire loo xam ne day positif, pas ñuy commentaire lu négatif. En même temps ñuy bës cloche de notification bi tey partagé, surtout loolu da ciy am solo, di leen may doole, di ñaan Yàlla na site bi doon télé, barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ban message ngay jox xale yu jigéen ñu ndaw yi ci comportement bi?
Waaw, fekk si jigéen la. Comportement bi nag mooy soxna Jaara moom ku ne xam na ni Ci liñ dégg ci histoire yu bari, nee nañu 33 at la dund. Kon kooku bi muy dem ndaw la ci zahir, maanaam at yi fi jigéen di toll mel ni mu war a mel, foofu la toll wuy ji boromam. Teew bàyyi na fi histoire bu rëy, ndax bu ñu nee soxna Asta Walo mi ci naaw rek, Maam Jaara Poroxaan lañ ciy teg. Kon kooku jigéen gu déggaloon borom këram la, ku nangoon dogali suñu borom la, ku nekkoon ci yoonu siraatal mustaqim la. Ndax nee nañu soxna Anta Ndiaye Mbacke bi mu koy jël di ko jox Maam Mor Anta Sali, melokaan wu soxna si mel ak yu ni mel moo taxoon mu dox loolu, ngir xam ne ku sell la, ku baax la, ku mokkal alxuraan la, te it ku dal la. Mu dugal ko ci ba mu am ci koo xam ne mooy rek la jamono, muy xaadim borom jumaa ji, borom bolok bu weex bi ci taxawaay bi yàgg bi njaag saawaa ji. Kon maa ngi kontaan bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Cheikh Mountakha mi ci bopp bi mu yàgg fi lool, ndax ab saxaar nag mënta dem tawaago yi jiituwul. Loolu la Yàlla dogal. Maa ngi siyaar murid yëpp te di leen kontaane, di wax jërëjëf Cheikhul Khadim, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk mi ngoog, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyee xel site bu mag bi di Khelcom 221 TV, ñi ngi ni ci màggal Poroxaan gi, dañuy wéy di leen toppal lépp loo xam ne xew-xew la fi ci màggal gi, incha Allah bi danañ ko ànd ak yéen. Mbokk yi, ñu dem ci kanam.
Faati Touré.
Jërëjëf soxna Faty, ginnaaw bi nga bàyyi ko ci barabu soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso bi, yéen a ngi fii ci teen bi, waaye bi ngeen ñëwee gis ngeen mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi bàyyi ko fenn fu ne def xëlëf xëlëf ngir am ak barkeelu bu ñu yóbbu ci mbokk yi. Ban yëg-yëg nga ci am, ban jàngat nga ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Biñ ñëwee fii nii jógee si barabu Soxna Jaara ba ñëw ci teen bi, am nañ yëg-yëg boo xamante ne nii macha Allah neex na loolu, ndaxte duñ guleet tey ñu ñëw fi, mais bi ñu ñëwee dund nañ mbégte moo xamante ne nii mosuñu koo dund, wax dëgg neex Yàlla.
Bi nga duggee ci biir teen, nan nga gisee dëgg-dëgg liggéey bi?
Ni ñu gisee dëgg-dëgg liggéey bi mooy lépp Soxna Jaara daf ko tënk ci liggéey ak jaamu Yàlla, ndaxte lii lépp moom moo ko waral. Adduna bi ni mu toll ak réew mi ni mu toll, nga xool moom rek mooy benn jigéen bu am màggal bi ma da royukaay la. Ñun jigéen ñi dañoo war a roy ci moom ngir mën a am lu am. Dëgg la, am lim am yombul, mais war nañoo fas yéene am nit boo xamante ne ni fu mu romb ñu sukkal ko.
Yéen a ngi ànd ak seen site bu mag bii di Khelcom 221 TV, ñu jàkkaarloo kenn ci jàmbaar yi, waaye kenn ci soxna yi di soxna Khady, bàyyi ko ba Touba. Soxna Khady, ginnaaw bi nga ñëw fii ci barabu soxna Jaara, jóge ci barabu soxna Jaara ñëw ci teen bi, ban yëg-yëg, ban jàngat nga am ci liggéeyu jàmbaar ju mag ji di soxna Jaara?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu ngi leen siyaare. Macha Allah, Cheikh Abo, mbégte bi ma am ba ma juddoo ba tey maa ngi ko soog di am, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne soxna Maam Jaara daal benn jigéen la joo xamante ni du am ñaareel. Moo tax ñun soxna yëpp war nañoo góorgóorlu ci roy ko ci jaamu Yàlla ak liggéeyal suñuy ay borom kër. Donte mënuñoo am ay doom yu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba sax, ñu am ay doom yoo xamante ni bu ñu waxee Cheikh Ahmadou Bamba boole leen ci ay waa këram. Kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñuy ñaan ñu fekkee koy at yu bari, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool, may ko wér ak kattan, barkeeb Serigne Saliou suñu yaakaar yi. Ok.
Jërëjëf mbokk yi, ñi nga ànd ak seen site mag bii di Khelcom 221. Ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu jóge ci barabu soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso bi, ànd na ak yéen nag ñëw fii nga xam ne mooy teenu soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, muy teen boo xam ne teen bu xóot la. Waaye ku xool jamono ji nga xam ne soxna Jaara doon na fi jukki, muy jamono joo xam ne jamono ju mett la woon, waaye nag lépp rek mu tënkoon ko ci liggéey ak jaamu Yàlla, ba loolee tey moo ko may liggéey bu rëy bii, waaye loolee tey moo ko may màggalam gu rëy gi. Kon war na, jaadu na képp koo xam ne ñëw nga ci teen bi wut fi ab barkeelu, waaye nga wut fi ab soññikukaay ngir boo delloo ca kër ya nga dellu yeeslaat sa pas-pas, waaye dellu yéenewaat sa liggéey ngir am doom ju baax. Damay wax ni ku am ku mel ni Sëñ Tuubaa faat na, waaye nag kenn ku ne sañ nga am ku ni sukkal ak ku ni raamal. Loolee nag jigéen ju baax moo koy dogu ci biir këram, suñu borom jàppale ko ci. Damay wax ne doom ju baax borom këram du ko dogu, waaye jigéen ju baax moo koy dogu. Te soxna Jaara pas-pas, yéene, taxawaay bu sell moo ko may lii mu am. Kon mboolem ñi nga xam ne bàyyi ko nañ ci réew mi ak bitim réew ñëw ci màggal soxna Jaara gii, damay wax ne buñ ñëw rek ngir noos, buñ ñëw rek ngir lekk gu neex, buñ ñëw rek ngir naanaan gu neex, waaye nan ñëw ngir jàngataat jikko soxna Jaara, nan ñëw ngir jàngataat tolluwaayu soxna Jaara, waaye nan ñëw ngir jàngataat soxna Jaara diggante ak boromam. Ndax jaamu Yàlla boo xam ne guddi ak bëccëg lépp mi ngi koy xiirtal muy gën a jaamu Yàlla di gën a jege borom, ba loolee moo ko may tur nga xam ne mooy Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox da daje ci beneen jataay, beneen béréb, beneen bérébu siyaare, ci beneen waxtu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.